Waxtu wi nag, gannaaw sortie bi nga xam ne def na ko ci conférence politique ak waa JPS, mu mel ne incompréhension dafa am ci ñenn ñi ak sortie boobu mu nga xam ne amal na ko.
Jox na gars yi matière.
Waaw, matière am ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey.
Waaw, fi mu toll nii moom, xam naa ni yéex na jénn, ah. Yéexoon na jénn.
Waaw, yéex na Dañu tàmmoon di gis communication am, da daan def sortie tout le temps, mais depuis bi mu nekkee ci nguur gi, bi mooy première sortie boo xam ne ndaje boo xam ne amal na ko, ñëw ci ponk yoo bëri yoo xam ne ay questions, ay réponses la yu Sénégalais soxla woon ay tontu.
parce que ah. Ay résumé la def par rapport ak bañ leen fale léegi quoi. Résumé la def quoi, résumé boo xamante ni bàyyiwul dara. Et puis bu mel ni li muy nekk, li muy bëri bëri liggéey yëpp, terewul mi ngi déglu askan wi quoi. Lii xew ci koñ bi, mi ngi koy déglu.
Dëgg, waa koñ bi.
Waa koñ bi, comprendre nga. Donc bon, bay jàng ñoom ci seen stratégie. Mu mel ni bon, ñaari président lañ yor ah. Waaw, Bassirou Diomaye Faye mooy président du Sénégal, Ousmane Sonko mooy président du PASTEF.
Waaw, wax na ko, promotion loolu la ñu waxoon Sénégal.
Xam nga léegi Bassirou Diomaye Faye mooy lijjanti mbiru sénégalais yi ak mbiru international bi ak mbiru diplomatie, mais Ousmane Sonko mooy lijjanti mbiru waa réew mi. Mooy lijjanti, mooy tontu waa réew mi. Li ñuy wax ak li ñuy manigancé ak li ñuy jëf ak li ñuy xam nga réew mi dafa garaaw. Réew mi dafa bëri ñoo xamante ni depuis l'indépendance ba tey ci alalu askan wi lañ doon dunde. Waaw, te réew mi Waaw, système bi.
Système bi.
Léegi nag loolee rupture boobu nga xamante ni nag moom la fas yéene def. Ñi nga xamante ni nag ñoo doon dundee alalu askan wi nag, ñooñu seen wàllu bopp ñoo mënagul digérer changement bi am. Waaw, changement di am te ñi doon dundee alalu askan bi daf ci bëri format yi ñu doon utiliser. Ñii dañ koy jaarale dans le domaine religieux, ñii jaare ko dans le domaine de la presse.
Bien sûr, c'est important.
Yaa ngi dégg wax ji. Léegi nag bon, ñoom ñëpp la tontu, wax leen li nga xamante ni moom moo fi ne. Mais bu ñu waxantee dëgg, Fatima, ñii liñ leen di laaj c'est trop. 2 mois de pouvoir.
100 jours de grâce yi rombagul.
Rombagul. Ngeen bëgg fi nekk ku ci nekk di yéen a ko waxoon def leen ko. Mais loolu
Ak dëkk bi dafa jomaay. Bougane def na benn sortie, Diop naa ñëw ci yow léegi ci Bougane. Djibril Ndiassé yëkkati na ay kàddu ginnaaw sortie Ousmane Sonko boobu, mais tontu bi moom dafa mel ni tontu opposant la taxawee.
C'est que Bougane léeg-léeg moom it doo xam ndax Bougane en tant que veste homme politique bi wala en tant que veste journaliste, patron de presse.
Dafa réer. Dafa réer, dafa réer.
Waaw, doo ci xam ban la ciy waxee quoi.
Deuxième tour lay xaar.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Man Bougane bu fekkoon ni dafa mel tamit amul conseil yu baax. Man bu fekkoon ni ak Bougane am na conseil yu baax, comprendre nga, de un kon train bi du ko fi bàyyi.
Deuxième tour bi wala.
Waaw.
Jawriñ Ndiassé, li nga wax Bougane ñaaw na.
Mais train bi da ko fi bàyyi.
Wax dëgg de, wax nga dëgg de, lay wax nga dëgg.
Bougane deuxième tour.
Am yoo nga dëgg, deuxième tour lay xaar ba léegi de.
Yaa ngi dégg wax ji.
Xam naa deuxième.
Xam naa deuxième tour bi ko raw fële moom lay xaar fii pour gars yi def benn petite erreur pour mu jàpp, pour mu mën a judduwaat.
Jëriñ maas yi am dégg.
Dafa garaaw Jëriñ
Pour mu mën a judduwaat. Bon, léegi bon, instant si ñu toll nii moom li mu war a jéem a chercher à gagner muy la sympathie des Sénégalais.
Bien sûr.
Bougane loolu la manqué.
C'est important. Dafa mel ni cofeel bi Sénégalais amoon ci moom dafa xaw a wàññi.
Te pourtant.
Il était bien parti, hein.
Billaahi.
Man Bougane bi muy def tournée ci àll bi, di dugg ci àll bi, di seeti Sénégalais yi, di waxtaan ak ñoom, ça m'a impressionné.
Waaye nag am na loolu, est-ce que Bougane li mu financé ci bi muy dugg ci àll yi tamit moo.
Koppar gi.
Këpp koppar Ah, ay 15 4 4.
Il a financé de l'argent nag. Waaw.
Cortège yu am solo la doon def.
Gis nga Bougane. Événement mars yi. Vidéo boobu mi ngi ci TikTok, sama TikTok. Événement mars yi dafa ñëw président nga bokk na si njëkk ñëw nag kër président Sonko. Man maa ko wax ne ko, soo bëggee jariñ, liggéeyal Sénégal, nit ñi jariñoo la, nga am taxawaay bu am sëkk Sénégal, mat sëkk Sénégal. Bul waroo mukk ak Ousmane Sonko. Wallaahi maa ko wax. Vidéo mi ngi sama TikTok, ma ne ko bul waroo mukk ak Ousmane Sonko. Yàlla daf leen boole pare. Booba dynamique bi Bougane nekkoon dafa extraordinaire. Vidéo bi mi ngi sama TikTok.
Dama ne ko bul wor ak mukk Ousmane Sonko, parce que man j'avais vu ça. Maam Ousmane fi mu jaar événement nga ñu giñ ko njaaloo, moom laa njëkk a gis ñu koy taxé de violeur. Maa ngi jéggul sax loolu mooy moo ma tudd di ko tudd. Mu dugg ci génn ci nekk héros. Moom laa njëkk a gis ay délit criminel, charge criminelle, nga jàkkaarloog doyen des juges ñibbiwaat sa kër. Loolu ci moom rek laa ko njëkk gisee. Loolu nag su amee dañ koy sant askanu Sénégal, askanu Sénégal lañ koy delloo. Kon nit kooku mënut a génn foofu nekk un benn héros boo xam ne nii Sénégal yi fi ñu ko teg ñëpp teg seen bët. Parce que bul fàtte le 7 février la événement bi njëkkoon commencé, mooy bi koy capitaine Touré di ko indi convocation pour ñu jël si ko. Presque 50 jeunes ñoo jàkkaarloo gars yi, mooy jour bi ñuy jël brique bi di ko dóor police bi. 50 jeunes. 11 heures ba 17 heures ñuy guerre ak gars yi, gars yi mënuñoo jël si Ousmane Sonko. Boobu la état waroon reculer sax, xam ne lii du jur jàmm. Mais def ko mu enfoncé dugg ci ak doole. Mais soo xoolee bi mu ci génnee, ku am njàngat politique da ngay xam ne Ousmane Sonko 2024 sera Ousmane Sonko ou rien. Soo xoolaan sax moom laa daan bind patriotiquement 2024 sera Ousmane Sonko ou rien. Parce que ñun gëm-gëm boobu la ñu amoon. Bougane nag bi mu fexee ba tàggal ko Ousmane Sonko ci ay intérêt crypto personnel infondé, Sénégal yi ci lañ ko jëppee. Loolu mooy problème bi. Bougane foofu la raté histoire bi. Bi mu jóor Ousmane Sonko ci politique rek, foofu la raté histoire bi. Soo xoolee ñëpp ñu bàyyi Ousmane Sonko, Sénégal dañ leen sanctionné. Lii référendum loolu léegi nag.
Mais est-ce que du pensée unique bi ngeen di def tamit ngeen xaw ko bàyyi tuuti?
Non, dama ne man ba léegi wax ma la Pastef, Sénégal laa lay wax. Dama ne Bougane bi mu ratee train bi mooy après événement mars yi, loolu da ko waroon cristalliser, relation yi amul Ousmane Sonko da ko waroon cristalliser, mais defu ko.
D'accord.
Intérêt personnel moo ko tax a jóg. Te Bougane boobu kenn xamul fu mu far. Des fois ñu ne jege na Macky Sall, des fois Bougane daal maam enfin dongee moom daal li Jëwriñ Ndiassé wax rek, 2050 deuxième tour lay xaar. Man daal loolu laa gëm.
Mi ngoog jëwriñ.
Non, c'est-à-dire pariwul quoi, pariwul Bougane, pariwul, pariwul quoi, en fait pariwul.
Sortie Ousmane Sonko bëri na ponk boo xam ne dañu ne erreur politique wala sax erreur de communication la def gannaaw bi mu waxee ba tudd ñenn ci ñi nga xam ne mooy magistrat yi, laalaale ki nga xam ne mooy ministre de la justice. Loolu nag ñu bëri jàpp ni erreur de communication la.
Bon, xam nga discours boo koy déglu da ngay déglu global bi. Mais bul ko dagg rek di monter wala ngay kii ay scénario. Injustice bi nga xamante ni moo nekkoon Sénégal daf fi yàgg, te injustice bi dafa laal fépp. Comprendre nga, ci côté presse, ci côté justice bi, fa la ëppee woon doole. Fa la ëppee woon doole te jusqu'à présent gars yi bu ñu fàttaliku ni mais procureur bi doon kii démb ba tey moom moo fi nekk.
C'est di Macky Sall Macky.
Ah.
C'est di Macky Sall Macky.
Waaw, comprendre nga. Donc Ousmane Sonko, il a subi, hein, il a subi l'injustice, tu vois, il a subi l'injustice comme ni ko peuple sénégalais bi yëpp subiree, tu vois. Donc dañu war a yeesalaat justice bi quoi, dañu war a yeesalaat justice bi te bëri nañu fi, bëri nañu nga xamante ni tey faatu nañu fi, comme ni ko Diop waxee, ñoo xamante ni dem nañ kaso te xamuñu ban cause moo leen fa yóbbu.
Dañuy jékki-jékki doon ramasse nit yóbbu.
Mais demoon nañ ba nga xamante ni yow bu ñu la jàppee dañuy naan sa téléphone boo ci ubbee bu ñu ci gisee image yu Sonko jàpp yóbbu kaso. Noo sant boo waxee sant boo xamante ni Casamance la jóge ñu jàpp yóbbu tëj. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Donc yow
nga sol mooy Sénégal.
Mooy Sénégal sax boo ko solee waaw.
Mooy Sénégal nu mu
Gis naa ñoo xam ne dañoo wàcc Sandaga di ñibbi ñu jàppale te ay yëngukat lañu woon rek liggéey wàcc.
Xoolal, am na ci benn soxna bu fi jàppoon la alkaati bi di ko jiital.
Rayoon Colobane te mu ànd ak frère am devant les yeux de son frère.
Wallaay.
Man dama gisee frère bi dama ne kii maanaam dootul nekkati ci Rey sa rakk sa kanam.
Bilaay bilaay.
Mais yooyu yëpp kenn mënu ko fàtte.
Nga bëgg les faits là seront impunis. Loolu yoon.
Yooyu yëpp kenn mënu ko fàtte.
Wallaahi.
Yooyu yëpp kenn mënu ko fàtte. Même boo ko jéemee boo jéggalee tamit, du tere Di nga toog ba ci yàgg affaire bi jaaraat sa xol quoi.
Da la jig sax.
Comprendre nga? Te dafa am loo xamante ni Macky Sall daf ñu ko forcer. Muy lan? Am amnistie bi. Daf ko forcer.
Amnistie bu ñëpp bañ, kenn bëgg ko.
Waaw.
Magi démb yi ñoo nekkoon ci amnistie ba nag.
Est-ce que yaa ngi
ndaje boobu yéen a ngi fàttaliku.
Xam nga Sénégal, Macky Sall nañu Yàlla dolli sutura ba lu jëm ci sunu kanam bu ñu amati njiit bu mel ni moom.
Bilaay Yàlla sa
Vraiment, parce que musuma gis maanaam ku ñàkk kóllëre ni Macky Sall. Parce que Macky Sall amul lu ko Sénégal desel.
Wallaay.
Lépp la ko Sénégal jox, mais fi mu mujjee ñu mooy dóor ñu, tëj ñu, rey ñu.
Sàcc suñu xaalis.
Sàcc ñu. Dem ba nga xamante ni àgg naa ñun fi foo xamante ni bu ngeen ñëwul ma jël réew mi jox ko ay forces yu organisé.
Day dépendre ci yéen rek.
Tey dépendre ci yéen. Et troisième mandat bi, bu ngeen ko soxlaa, da ngeen ma koy laaj, da ngeen ma koy ñaan ci njëkk. Mais est-ce que Macky Sall jamono ya muy wax naan bu ngeen ñëwul toog ñu waxtaan, réew mi ay forces organisées ñoo koy jël?
Tiitoon naa de, gëmoon naa ne ay forces.
Bi muy wax loolu, fan la ko tegoon?
Léegi nag xam nga loolu moo indi problème mu journal Madiambal bi ba mu jénnee ni kii Kandé.
Inde bi, waaw.
Dafa rebellé woon ndax ba ñu ko yóbboo Inde. Ma ne kon est-ce que du man, est-ce que may ñaaw njort ne est-ce que du Macky Il a été bien organisé avec quelques généraux pour que bu fekkee ni gars yi ñëwuñ ci dialogue bi.
Ma laaj bu samp rek.
Pourtant gars yi def nañ rapprochement.
Mu jox leen affaire bi, mu jox leen pouvoir bi.
C'est possible, ah.
Ci Yàlla.
C'est possible.
Est-ce que
Waaye Macky mi.
Est-ce que
Non, Ousmane dafa ñoo waxoon, Ousmane dane musuma gis ku bonee ni Macky Sall.